Mahmoud.
Oui, Pape.
Yaa sa puudar saf na.
Mahmoud.
Pape.
Mahmoud.
Oui, Pape.
Mahmoud, na nga def, Mahmoud?
Oui, naka suba si?
Naka suba si?
Maa ngi nii di daw rek, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant sant.
Alhamdulilah, loolu baax na.
Ca fajar ba tey yaa ngi yëngu, mais yow heure yi lañu lay gis ci télé bi et grâce à toi Sénégal léegi ñëpp dinañu xam li yéene kaay yi di nafar ci ni mu gënee.
Loolu mooy Futur Média.
Dégg ma la nag bu baax.
Ma ne loolu mooy Futur Média, loolu mooy Futur Média.
Yàlla na nga gudd fan.
Oui ma.
Waaw.
Mais dooma al sa daamar ji, rallye bi di ñëw ma dem participer ci.
Yee kaay nag, dama lay dolli ñaar rek.
Toogal.
Dama lay dolli ñaar rek. Dama lay dolli ñaar rek.
Waaw.
Ma dolli la.
Waa ayca.
Duma abale.
Waa, d'accord naa.
Ma wax la ko ci kàll.
Waaw.
Amada ayna Europe to.
Waaw, d'accord léegi.
An ma umodu ebele abale a oto o. Ma puus la.
Non, waaw, léegi pousse ma.
Jërë ngeen jëf.
Doore yéen kay ñu xëyandal ak Observateur mi dikk ñu ci xëtam mu njëkk ci lii mu di lan dafa xëy sol dàllam dugg dëkk bi, Louga, Saloum, Kaffrine, Thiès, fu ca nekk Observateur dem na fa xooli baykat ya fa nekk ak li nga xam ne ñoo ngi koy dund ne coona. Yéen kay bi nañu baykat yi ñu wax ko ñu bañ ko wax, xiif bu metti mi ngi leen di yoot. Ci xiif boobee yéen kay bi am na ñum ci dajal, ñii lañ leen xamal moo di reer booleetuñu ko seeni mbir ndax ñàkk gu ñu ñàkk. Li ñuy def mooy dañuy añ, bu guddi jotee ñu lekk seen miskit, naan seen ndox, buñ ca pare pare nañu ci. Am na ci ñoo xamante ne ji ñoom la ñu wax mooy benn père de famille mi ngi koy wax ci xët mu njëkk Observateur, nee na moom li nga xam ne mi ngi koy dund mooy kër Bakka la nekk ci diwaanu Kaolack. Nee na ñoom ay néew la yoo xamante ne ji dañuy dox rek. Am na ci koo xam ne nee na moom it 50 dërëm, 250 francs moom lay jox waa këram, te mi ngi ak ñaari soxna ak njaboot. 250 francs lay joxe ngir ñu taqale ci mën cee débrouiller, mën a fexe kon nuñ ca génnee. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne ca boobu la diwaan daal mu di waa kaw gi sonn nañu lool, lott nañu lool, xiif mi ngi leen di sonal. Am na sax benn village boo xamante ne ji Jama Cindu la tudd, ma nga ca diwaanu Thiès. Ñoom foofee la ñuy laaj moo di ndax réew mi am na président de la République. Idrissa Seck mel ne ku dégg wax ja di ca tontu ci xët mu njëkk Observateur. Li mu njëkke mooy Macky Sall amul xaalis bu mu yeggale sax chantier Thiès yi, waxuma la ak di defar Sénégal. Yamu ca de, ndax nee na plan Sénégal émergent bi nga xam ne Macky Sall ak i gaayam ñi ngi koy bàkko, yaakaar ne ñoo rey gaynde gi. Idrissa Seck ne gàtt xel, ridicule weesul yaakaar ne bailleurs yi dinañ jël seeni koppar di ko dugal ci plan Sénégal émergent boobee. Duñu ko financé tey, duñu ko financé ëllëg. Ñu fekkaat ko ci beneen yéenekaay moom Idrissa Seck mu nekk ba léegi ci ki nga xamante ne ji moom moo di Macky Sall. Ci ban yéenekaay la? Moo di Populaire. Yéenekaay bi nañu Idrissa Seck dellu siwaat na kurpañ yi mu doon dóor Macky Sall, ma ngi ko cay dóor. Nee na Macky Sall li mu diggee dafa rëy, amul sax koppar yoo xamante ne ji mën na cee sukkandiku ba liggéey li nga xam ne dig na ko askanu Sénégal. Walfadjri nañu muy Idrissa Seck di Abdoulaye Wade, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci bile week-end ci ki nga xam ne Macky Sall la ci deram boobee la ñu nekkoon. Muy xibaar boobu mi ngi ci xët mu njëkk journal bi nga xamante ne ji moom moo di Walfadjri. Noonee la ci dellu see. Gis nga Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck ñoo ngi kurpañante ak Macky Sall, mayuñu ko dara, fu ñu ca dem toog fa yàq ki nga xamante ne ji moom moo di Macky Sall ba seen xol sedd. Ci enquête dina kay ñu gisaat leen fa ñoom ñaar, tir groupé sur Macky. Muy kan? Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck. Kaddu Abdoulaye Wade moo njëkk ci xët mu njëkk journal bi, nee na Macky Sall du buur, du ba mi du roi, Macky Sall n'est pas un roi. Idrissa Seck tegal ko ci ne it li mu jot a wane moom Macky Sall dalul am xel. Waa Sénégal war nañoo kon génn a xoolaat seen bopp ca bañ a wékk yaakaar ci Macky Sall, ndax li mu teg, jéego yi mu teg moom Macky Sall du dem. Direct Info nañu Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade mi nga xamante ne ji ñoo ngi ànd di songandoo Macky Sall, am na tiitaange goog jur na ko ci régime bi, maanaam dafa mel ne gars yi dañoo jaxasoo. Abdoulaye Wade, journal bi nañu ma nga woon ca Medina Baye, demoon doon nemmeeku ji xalifa ba, doon ko ziar, waaye ba mu fa yeggee xalifa ba nekk ca Medina Baye sargal na ko, santaat na ko, gërëm na ko, delloo na ko njukkal, tax fàttewuñu benn yoon li nga xamante ne ji Abdoulaye Wade def na ko ca dëkk bu sell boobee. Beneen dëkk bu sell laay jëm, mu di Touba, ànd fa ak journal bii di Le Quotidien mi ñu xëy xamal ne délégation bu Commission nationale électorale autonome demoon nañu fa. Le Quotidien moom moo ci dikk la leen fa yóbbu woon. Journal bi nañu bokk na ci lu aju ci xoolaat li nga xamante ne ji mooy liste bi ñu ne dëppoowul ak yoon ak ni ñu ko santaane, maanaam parité amu ca ci diwaanu Touba. Journal bi nañu délégation boobee ba ñu demee ci kër sëñ Bass Abdou Khadre la ñu njëkkee, sëñ bi waxtaan ak ñoom, yóbbu leen ci xalifa général Mouride yi. Waaye ba ñu demee xalif bi daf leen a tëjal buntu ya, maanaam gisee na ak ñoom, mais liñ doon sàkku amuñu ko fa. Lam leen xamal moo di du ma fekk loo xamante ne ji ñi ma jiitu woon noonee lañ doon doxee, ma ñëw di ko teggi di doxee neneen, loolee du ma ko def. Populaire nañu ñi nga xamante ne ji mooy délégation bu Sénat ba demoon seeti xalifa ba, la nga xam ne dégg nañ ko foofee duñu ko nettali bu mëkk. Journal bi dem ca ba jeex dikk ñun ci waxtaan wi nga xamante ne ji doxoon na ci diggante délégation boobee ak xalifa général Mouride yi di Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké. Xalifa bi, journal bi nañu lam leen xamal moo di daal yamale na leen, maanaam daf leen a freiné ba noppi wax leen ay dëggam, ñaanal leen jug dem baleen fa. Nee na leen bu leen tuumaal kenn, Liste beeg ni mu demee, man maay ki ko dogal. Keneen keneen luñ ci def rek, man maa ko ca santaane. Du ma nangu nag li feeg maa ngi dund li Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba doon bañ ci Touba gi, man ma ñëw di ko nangu. Loolee du am. Bu àdduna bi yépp jugoon songu ma sax, man xalifa bi du ma ko nangu. Populaire di ko xamal ñu loolee. Leneen lu mu leen ca tegal mooy ñiy jóg di ŋàññi li ma dox, ñiy jóg di jébaane sama liste bi, ñëpp ba ci jigéen ñi sax yëg naa leen, ndax lu ñu ci def fii la may fekk. Dara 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 ump ma ci. Daanaka daal waxtaanu délégation Sénat ba ak xalifa ba lépp, yéen kay bi Populaire xëy na ko teg ci xëtam mu njëkk. Ñu dem ci beneen yéenekaay wala des léegi ci Populaire sax ba léegi ak it li nga xam ne waa Sénat wax nañu ko ba ñu jugee ca ndajama. Li ñu wax mi ngi nee moo di liste boobee duñu ko rejeté. Sénat loolu la wax. Te it mi ngi sàkku sax far ñu woote procédure d'urgence ngir Touba ñu jox ko statut spécial ba liste ba ak na mu tëddee ñu mën ko bàyyi mu jàll. Bu ko defee jàmmono ñooy. Mbaye Ndiaye moom mi nga xam ne mi ngi bokk ci APR amul sikki sàkk ci ne liste boobee dinañu ko valider. Fan la ko wax? Yéenekaay bi di Rewmi Quotidien nañu fa la ko waxee. Moom Mbaye Ndiaye mi ñu dénk bànqaasi parti boobee nga xamante ne ji moom moo di APR, muy structure parti ba, wax na ko ci xët mu njëkku Rewmi Quotidien. Lii la fa wax. Waaye nag daf taa teg ni si ba lan la mi ngi ci biir journal bi. En tout cas daal Mbaye Ndiaye nee na lu aju ci li nga xamante ne ji moom mooy liste bi jógee Touba danañu ko valider. Ñu dem ci wàllu làmb, xooli fa leneen loo xamante ne ji promoteur yi validé nañ ko ba noppi, mu di combat Balla Gaye 2, mooy Triple S, mooy doomi Double Less, ak kan? Bombardier B52. Journal bi nañu 29 fan moom moo ca des ci combat boobee. Balla Gaye démb la fi jógee dem États-Unis. Lan la fay def? Yéen kaay bi nañ dafay waajal diggam ak Bombardier. Beneen combat boobu it seeni borom ña ngi waajal, moo di Malick Niang ak Sa Thiès. Loolee benn fan la ci weeru juin. Gars yi dañu xëy jox kàddu gi ki nga xam ne moo di Boy Bambara. Boy Bambara jàngat combat bi. Li mu ca njëkk a gis mooy combat boobee faw Ama Baldé dafay foogu Malick Niang, na def attention. Yemu ca de, ndax it mi ngi xam le ne kii di Malick Niang moom it na bañ a wóolu boppam ba mu ëpp, parce que excès de confiance bi, Boy Bambara nee na mën na koo yàqal ci combat bi. Ama Baldé mu ne it buy jàkkaarloog Malick Niang na dindi ci boppam ne dama ko war a daan ngir fayul ca Sa Thiès. Loolee amul. Li am ca Gulumbu ga ca diwaanu Tambacounda fa la ñu jëm, jeexalee fa ak benn léebéer, mooy hippopotame boo xam ne daanaka togg na waa dëkk ba fitna. Yéen kay bi Observateur xëy ca dellu siwaat ak li nga xam ne hippopotame ba defaat na ko. Journal bi nañu hippopotame boobee faatati na beneen nit, bi mooy 24 nit boo xam ne faat na ko. Am na benn waay boo xam ne agent ci Eaux et Forêt la. Bi ñu ko laajee li xew, la tax mooy nee na hippopotame bi li tax mu soxor mooy hippopotame bu góor la bokkoon ci ñooñam, gaayam yooyee beddi ko, génne ko ci seen biir, moo tax mu bon xol di def ay ñaawteef. Pap, ba suba ak jàmm.
Ok, jërëjëf. Loolu de mauvaise nouvelle la, moom la ñu ubbee tey. Mu ngi ci L'Observateur bi, hippopotame bi yeewu rek ne ca géej ga, ca dex gay xamp nit ñi rek, rey na 24e personne. Di xampaate rek, xamp seen ay pooj, ah, rey leen ba ñuy bëgg a dee. Hippopotame boobu te kenn du ko rey, kenn mësul gis loolu. Il paraît que c'est très mystique. Voilà, c'est ça. Mu ngi ci L'Observateur bu tey bi. Saa yi ñu xëyee woon leen une bi, balaa ngeen di génn seen ay kër, ngeen mën ko dem jënd.